Mbokk yi, asalaamaaleykum, daal leen na jàmm ci seen i xibaar météo. Ñu am mbégte dajewaat ak yéen. Dëkk yi nga xam ñoo faree ci bët saalum réew mi, di ko dalee Ziguinchor naka noonu dem ba Sédhiou, mën nañ fa nemmeeku guddi gi jàpp suba teel incha Allah ay niir yu takku yoo xam ne mën na indi ay taw ak ay dënnu. Waaye nag loolu mën na rogalaat dem ba dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi, lu ko dalee Kaffrine, Fatick, naka noonu Diourbel ba ci Kaolack, ba ñu mën fa nemmeeku ay tuuti taw. Ci bët Saalum ba tey ñoo ngi fa nar nemmeeku ay tuuti taw, taw yu yemamaay. Waaye li des ci réew mi yëpp naaj bi dina fi fës bu baax a baax, ñu mën ko nemmeeku. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellite ak asamaan soo xam ni dina xaw a bëri ay niir, lu ko dalee dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët Saalum réew mi dem ba laal tuuti digg réew mi, te mu mën faa jur ay tuuti taw. Li des ci réew mi nag, maanaam digg réew mi naka noonu dem ba ci bët gànnaar réew mi, naaj bi dina fi fës bu baax, rawatina nag suba incha Allah ci bëccëg bi. Mbokk yi, ñu xool suñu température lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel incha Allah. Température yi nar gën a néew dina toll ci 25 degré jàpp 26 degré, te loolu ci côté soow digg réew mi dem ba ci bët gànnaar réew mi. Waaye nag dëkk nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi, lu ko dalee Sédhiou, Kolda, naka noonu dem ba ci Kédougou, 27 degré ñu nar ko fi nemmeeku bu baax diggante Ziguinchor, Mbour, Fatick, digg réew mi, Kaffrine, Diourbel, naka noonu dem ba Tambacounda, Kaolack. 28 degré ñu nar ko nemmeeku ci Kaffrine, jàpp 28 degré itam ci Bakel. Waaye 30 degré mooy température bu nar a gën a fës, te loolu ci Matam lañ ko nar nemmeeku. Nañ leen ko waxee woon sax mbokk yi, am na ay niir ak yu ànd ak dënnu yu mën a ànd ak taw, ñu nar ko nemmeeku diggante Ziguinchor dem ba Sédhiou, daal di rogalaat mën a jur ay taw diggante Fatick, Kaolack, naka noonu dem ba ci Kaffrine. Li des ci bët saalum réew mi, diggante Kolda, Tambacounda, naka noonu Kédougou dem ba penku réew mi, Bakel ak Matam, foofu ay niir yu takku lañ fa nar a nemmeeku. Mbokk yi, suba incha Allah buñ ci yegsee, daanaka dëkk yi nga xam ñoo fare ci peegu géej bi, fa la température di gën a néew, 30 degré ñu nar ko nemmeeku ci Ndar géej, 32 degré diggante Ndakaaru naka noonu dem ba Mbour. Waaye nag fu mu nar a gën a fës température yi mbokk yi ci digg réew mi la Kaffrine, ndax foofu ñu fa nar a nemmeeku 40 degré, muy tàngaay bu xaw a tar boo xam ne ñoo ngi woon ñaan mbokk yi nekk foofu ñu moytandiku bu baax naaj bi. 40 degré itam ca Podor, waaye 41 degré ca Matam. Digg dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi, température dina dalee diggante 30 degré jàpp 38 degré. Waaye nag diggante bi ñu am 37 degré diggante Kaolack naka noonu dem ba ca Sédhiou, 33 degré diggante Tambacounda naka noonu dem ba ci Kédougou di digg. Waaye nag ba bët saalum réew mi lañ desandi ak température ak asamaan soo xam ne mën na am ay niir yu mën a jur ay taw, loolu diggante Ziguinchor la, Sédhiou, Kolda, naka noonu dem ba ca Kédougou. Li des ci réew mi yeeg asamaan soo xam ni naaj bi dina fi fës moo nar a gën a ëpp doole. Waaye nag température ba tey diggante ci digg réew mi mi ngi dalee 30 degré jàpp 39 degré, du ko dalee ci Thiès naka noonu Louga, Fatick, Diourbel, waaye 30 degré diggante Linguère naka noonu dem ba ca Bakel. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko. Waaye nag ci fàttali ñoo ngi leen di yëgal ni am na ay niir yu takku yu mën a ànd ak taw ak ay dënnu ci bët saalum réew mi, li ko dalee Ziguinchor naka noonu laal Sédhiou, mën na rogalaat nag dem ba ci digg réew mi. Suba incha Allah buñ ci yegsee, asamaan soo xam ne naaj bi dina fi fës lool bu baax, ñu mën ko nemmeeku daanaka fépp ci réew mi, ba mu des dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi, foofu ay tuuti taw mën nañ ko fa nemmeeku. Kon ñu leen di ñaanal guddee jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf, ba suba.